Non, programme bi moom dañuy wax rek li nga xam ne moom moo ci nekk, te ëpp na 20 ans mu ciy nekk, di loo xam ne mboolem ndaje diine dañu soxla woo di def programme yu mel nii. Li nga xam ne tey moom la sëñ Abdou moom sëñ Baye Cheikh Khady def, moom maam Thierno def fii, nga xam ne fexe ba li lislaam am yëpp ci réew mi ak mboolem borom xeetu borom xam-xam ci réew mi, ñu mën leen a dajale fii, tànn benn thème boo xam ne maanaam crise des valeurs ak li nga xam ne solution yi ci l'islam war a mën a andi. Ñu tànn bi ñuy tànn rek ki nga xam ne tey mooy ki ko waxtaane tey, muy docteur Khadim Sylla. Noonu la ñu tànn xel dajoon ku mel ni sëñ Pape Makhtar Kébé, waaye sëñ Abdou Aziz Kébé ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñu mujj daje ci docteur Khadim Sylla. Noonu nga gis mu am tey, boo xoolee ni mu toje thème bi, sa yaram dafay daw ci wàllu gouvernance, bonne gouvernance, andi ko ci yonent bi bi nga xamee ne tegoon na bonne gouvernance, muy xool ba ci nit ki sax, ba cadeau sax mu koy tere koo xam ne ni da nga koy lekk, parce que ki ngay dem ñu jox la cadeau, yonent bi daf ko laaj ne ko ndax ñooñu tey lañ lay door a xam wala xamoon nañ la bu yàgg? Mu ne leen waaw. Mu ne ko ndax bañ la xamee daan nañ la ko defal njëkk ñu lay fal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon sak pal moo tax ñu def la ko, daal di ñëw teg. Nga gis ni mu toje thème bi, ñeneen ñëw waxtaan ci, andiwaat ci ay jañse, def ay contribution. Loolu di lu am solo, di loo xam ne gis nga ko fii, loo xam ne luñ mat a copier. Dëgg la, yeneen kër yi da nga gis cérémonie officielle di ngërëm, ngërëm loo xam ne à n'en plus finir, daanaka ngërëm lu amul app. Loolu baax na, ndax état moom, comme ni ko Sonko waxee rek, état taxaw di ko sant ak gërëm sax daanaka yàq ko la, maanaam li ko war la. Da ngay gis lu doxul nga laaj ko, comme ni ko sëñ bi waxee ak loolu. Mais li gën a am solo mooy màggal, suñ woowee nit ñi màggal wala gàmm wala lu mu mën a nekk, mu bàyyi jeexital, bàyyi yëb yóbbal ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko defal, ñuy waa réew mi. Maanaam programme yu mel ni tey su ko borom réew mi dalay wóor ne fii les RG ñi ngi fi, ku nekk ngi fi ak yooyu, buñ ko yóbbulee kenn ku nekk jël ci li nga maanaam li ci président moom mu jël wàllam, li ci premier ministre mu jël wàllam, li ci ministre bi moom mu jël wàllam, li ci DG bi, li ci commerçant bi moom, li ci soxna si ci kër gi moom, kenn ku nekk li nga ci moom, ñun ndaw ñi liñ ci moom, kenn ku nekk jël ko. Muy jotaayu xam-xam, ñi koy jotaayoo bokk na ci imam Ahmed Dame Ndiaye, moom tamit muy koo xam ne ku exceptionnel. Masjidu Nuur, man sëñ Abdou mi lu ëpp fa lay jullee, mais man mën naa ne lu ëpp fa lay jullee. Dama daan def sax daanaka weer wu nekk ma jullee fa benn àjjuma, waaye léegi yegg naa ci weer wu nekk ñetti àjjuma, ñaari àjjuma. Léegi far daanaka mënuma julle. Loolu mooy li Yàlla dogal, parce que diversité ba fa am. Suñu jullee ba pare, nga xam ne jeex na, ñu teg ba gars yi def yëfi mbayeen ba pare wala yëfi turé turé, buñ paree tànn thème. Thème yooyu buñ ko tàmmee waxtaane ko, toj ko, te tooñ thème yooyu yëpp ay thème de société la, tolluwaayu réew mi ci la ñuy def bayaan. Dañuy jëli borom xam-xam, moo xam tey bu doon dara la xew, épidémie wala dara, ñu mën a jëli médecin wala jëli yu mel nii la diine ji gën a soxla. Ku yokkul da nga wàññi, maanaam ñi nga xam ne nitu diine yi lañ. Tool bi yaatu na, liñ fi mën a mbay bari na, jarul ñuy buuxante ci yeneen tool yoo xam ne nii xëccoo koog artiste bi wala xëccoo koog mbëru làmb bi wala xëccoo koog politicien bi wala nangam. Dafa am loo xam ne seen tool la ñoom, ku fa yegg ñoom ngay fekke. Nañu remplir seen mission fidèlement. Loolu daal laa doon wax di ko témoin, di ziar Amdi Moustapha, di leen ziar yéen surtout seen déplacement, parce que bi ñu leen waxee hésité wu leen, nga ñëw ñu ànd ko depuis démb ba léegi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax, parce que man sëñ Abdou moom lépp lu ko nit defal rek mel na ni mën nga ko defal. Jërëjëf.
Merci beaucoup Salo.